Wala noo jàll nga xoolaat lañ weesu woon ci xët wee ba mu naa haulaay alal maratibi xindallah, jàll ba ci wa man kaana mu'minan walam yakun munafiqan laa yusaawihi, ne it wa man kaana muqiman lis salawaat walam yakun munfiqan laa yusaawihi. Daa mel ne ci zahir dañoo war a jàng wa man kaana mu'minan walam yakun munfiqan laa yusaawihim, fekkam boo àggee ci walam yakun munfiqan nga teg ci laa yusaawihim, ndax moo gën a yelloog haawulaayi a'lal maratibi ak walizalika axarahum fi zikri li kawnihim a'la min ghayrihim. Loolu moom ci tegale baat yeeg naxu bi rek la, waaye du soppi dara ci maanaami. Nettali bii ni door a jeexal itam daa wax ne da koo jële ci sëriñ bi muy wax muy dégg, kenn doxul digganteem ak moom, mooy la mu ne mushafahatan anhu bila waasitatin. Waaye daa mel ne sëriñ bi da ko waxoon ci wolof, moom nag moo ko soppi arab. Boo seetloo biñ koy jàng nag am na luñ ci soppi loo xam ne bokkut li ngay gis ci téere bi. Rawante na fa huwa xaaliqul ashyaa yi da caa tegoon wa wakiiluhu wa malikuhu, noo jàng rek xaaliqul ashyaa yi wa wakiiluha wa malikuha. Wa aydan ziida faydan qawluhu taala faalam xamal ne annahu naka li mbir moo di laa ilaha amul benn buur illallahu ndara Yàlla. Wa min asraari haadihi l kalimati bokk na ci secret bi le baat al muqaddasati ba di buñ sellal, al musharrafati ba di buñ teral, kawnu sawniha nekkuk ñoŋalam nga minallaahi di tukkee ci Yàlla, xanil adkaari walis mboolem xeeti tudd yi, al mudannasati ya di ñu tilimal, al mutanajjisati aji sobewu. Alam tara ndax gisoo ne anna aduwallaahi naka noonub Yàlla ba Firawna xaala wax na ne maa xalimtu xamuma lakum ñeel leen min ilaahin benn buur xayri bu muy man, wala mu yadkur te tuddut allafza baatub allah. Wa namroodu namroodu xaduwullaahi kay noonub Yàlla ba xaala waxoon na ne ana man uhyi danaa dundal wa umiitu tamay rey duna lafzi ci lu dul muy tudd baatub allah. Walam yusma ma seefuta dégg, walam yusma te deful dégg man maa la ku jeng ilaa tasmiyatihi jëm ci ak tuddam li nafsihi ñeel boppam aw li xëyrihi wala ñeel ku dul moom. Wa haza sirrun secret la xajibun bu di aji yéemo. Li Yàlla ne faalam annahu laa ilaha illallah, sëñ bi doon na ci waxtaan mu ne bokk na ci li yéeme tey xar baax lool mooy baatub allah. Yàlla da koo jagleel boppam ba nga xam ne ab jaam bu jógee fee fee yëg boppam ba naa maay Yàlla it, na muy waxe ne maay Yàlla du tudd allah ne anallah, neneen la koy waxe rek, waaye baatub allah moom Yàlla mayut benn jaam mu jàgg-jàgg ba jóg di wax ne man maay allah. Mu ne xanaa gisoo noonu Yàlla bi Firawna ba mu bëggee wax ne amuleen jenn Yàlla ju may man, maa xalimtu lakum min ilahin xayri la wax, min ilahin, waaye tuddul baatub allah. Namrod moom it ba muy dàggenteeg Ibrahim te bëgg wax ne moom it mooy Yàlla, gannaaw ba Ibrahim ne rabbi alladi yuhyi wa yumiit, Namrod dane ana uhyi wa umiit, waaye tuddul ba tey allah ne maay allah. Sëñ bi nekkoon li secret bu yéeme yéeme la, amul kenn ku mas a jàgg-jàgg di wooteeg Yàlla ba wax ne maa di allah. Amul it keneen koo xam ne mas naa tudd baatu allah jëmale ko ci keneen. Allah daal baat la bu Yàlla féetale boppam, nga xam ne Kuy wax bëgg a féetale Yàlla keneen tam doo jëmale baatu Allah ca kookee. Jëmm jay wax it bëgg jëmale ak Yàlla ci boppam du jëmale baatu Allah ci boppam. Mu ne loolu mësta am benn yoon. Wal ilahu al ilahu huwa allasi mooy ko nga xam ne yuriidu dana namm an yuttabaa bu dee fi ko topp. Wal muqaddasu kañu sellal huwa moom al mustaghni mooy aji doyloo bi nafsihi ci boppam mutlaqan ci anam gu mën di doon. Wal muftaqiru tey aji aajowoo xayruhu kudul moom ilayhi jëm ci moom. Baatub Allah li muy tekki mooy jëmm joo xam ne aajowoowul jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn, te nag kenn ku ne ak lenn lu ne ak fenn fu ne aajowoo na jëm si ci moom. Kooku nag moo di Allah bu jenn jëmm ju màgg jooju. Al ilaahu nag moom dañ koy firee rek buur mu ay maxnaam almat booxu ku ñu topp, nga xam ne ñu ngi koy bëgg a teqalee an nafsu bakkan turiidu dara namm an takkoona mu nekk ilaahan di buur ay mat booxan di ku ñu topp. Wa tadduhu tam yu woote ila suu i jëm ci ak mbon, wa suu te mbon nga ila naari jëm na sawara. Wal hawa bànneex yuriidu dana namm an yakkoona mu nekk ilaahan di buur ay mat booxan di ku ñu topp. Wa yadduhu tam yu woote ilal idlaali jëm ci ak réeral, wal idlaalu te ak réeral ila naari jëm na sawara. Wa dunya àdduna turiidu dana namm turiidu an takkoona mu nekk ilaahan di ko ñu topp. Wa tadduhu tam yu woote ilal xuróori jëm ci ak woru, wal xuróoru te woru ga ila naari jëm na sawara. Wal mustahaadu kañu muslu minhu ci moom te mooy seytaane yadduhu day woote ilal xawaayati jëm ci ak bew, wal xawaayatu te bew ga ila naari jëm na sawara. Wallaahu Yàlla yadduhu day woote ilal jannati jëm ci àjjana bimtisaalil awaamiri ci topp ndigal ya, wa bijtinaabil manaahi ak ci moytu tere ya. Fa manim tasala ku topp ndigal waji tanaba te mu moytu tere, add xalahoo dugal ko Yàlla dugal ko aljannata, wa najjaahu te mu musal ko minan naari ci sawara. Wa man iqtaxama ku sotoxlu maanaam ku ñaaj la Yàlla tere, wa taaba te mu tuub ilallahi jëm ci Yàlla tawbatan tuub nasuuxan li kaw ni zalikal iqtihaami ngir nekkuk googee sotoxlu min aqdaaril xafoori di bokk ci dogali Yàlla mi ab jégle waa kon arrahimi mi aj yërëme xafara kon jéggal allahu Yàlla laxoo ñeel ko. Mu ne ñeent ñi bakkan, bànneex, seytaani àdduna, kenn ku ci ne day woo nit bëgg nit topp ko, te kenn ku ci ne la muy woote jëme ca ak la moroomay woote jëme ca bokkut. Bu dee bakkan day woote jëme ci ak mbon, te ku ko topp ca mbon googee dem ca safaan bu muy sawara. Bu dee bànneex day woote jëme ci réer, te ku ko wuy ji fekk ko ca réer googee muy woote dem ca safaan ba muy sawara. Àdduna day woote jëme ci ak woru, ku ko wuy ji fekk ko ca loolee muy woote muy woru ga dem ca safaan ba. Seytaane day woote jëme ci bew, ku ko wuy ji fekk ko ca loolee muy woote dem ca safaan ba. Yàlla nag mooy woote jëme ci àjjana, te nam ca woote mooy wax ne topp leen li ma digle bàyyi li ma tere. Ku topp la mu digle bàyyi la mu tere mu musal ko ci sawara yóbbu ko ca àjjana ja. Ku jàdd itam jàdd goo xam ne da di ab dogal rek waaye baaxoowut a jàdd, mu daal di tuub tuub gu sell, Yàlla da koy daal di jéggal mu mel ne mësta jaar ci jàdd. Innama amaalu naka jëf ya bi niyaati nekk nañ ci yéene ya, wa innama likulli imri'in te naka ñeel na séppus cam maanawaa la mu yéene. Wa min maaniha bokk na ci maan indahu nekk na fa moom shay'un dara Minal fiddati ci xaalis wana waate mu yéene an yashtariya mu jënd shay'an dara minal xawaaniiti ca bitig ya. Wa taanihim aji ñaareel seen lam yakun nekkut xindahu fa moom shay'un dara illa niyatu sariqati ndara yéene sàcc awil muqaatalati wala xeex awil xasbi wala daan alal jàmbur wa naxwi dalika ak lu mel ne loolu. Wa taalisuhum aj ñetteel seen lam yakun nekkut indahu fa moom shay'un dara walam yurid te na mut illa dawaraana ndare wëndeelu fi suuqi ca marché ba. Wa saaxibu tamani boroom njëgga ida qiila ndem waxees na la ñeel ko maa turiidu loo bëgg, xaala mu ne ashtari dama bëgg a jënd kaza nangam. Xiila waxees la ñeel ko ne ko xëka jàppal mi ngi nii, fayan xalibu te muy wëlbatiku masuuran mbir mu muy ku ñu bégal. Wa saaxibu sarixati boroom càcc ga, maanaam ka amee yéene càcc wala muqaatalati ak xeex, ida xiila bu waxee see la ñeel ko maa turiidu ana loo bëgg, xaala mu ne uqaatilu dama bëgg a xeex, uqaatilu xutila rayeef ko aw xootila wala ñu xeex ak moom, wal xiyaadu billahi taala. Wa saaxibu dawaraani boroom wëndeelu ga, maanaam ko yéene wëreelu rek, ida qiila bu waxee see la ñeel ko maa turiidu ana loo bëgg, xaala mu ne ana man lam urid namuma shay'an dara illa dawaraana ndare wëndeelu. Xiila waxees la ñeel ko im si doxal ilaa xawaa ijika jëm ci say soxla. Kon fa man na waa ka yéene woon al ishtira a jënd ga wa ma xoo te mu ànd ak moom samanun njëg, wajadahoo am na ko bila taabin ci benn coono, bila taabin. Wa man na waa ka yéene woon al muqaatalata xeex ga uxisa jàppeef na ko wa qutilata reyeef ko. Wa man nawaa ka yéene woon ak dawaraana wëndeelu nu fiya dàqeef na ko. Te waxakasa ni ki nii la fil baatini ci biir mbir ma. Fa man nawaa ku yéene addu xoola dugg fii baytin ci ab néeg aw naxwihi mbaalu mel ni moom, fa xaal te mu wax bismillahi, wa nawaa te mu yéene fii qalbihi ci xolam alxibaadata jaamu, fala yafxalu du mën a def fii ci néeg boobee ilal xibaadata ndare jaamu rek. Wa man nawaa ku yéene almaasiyata mooy fi duxooli ci dugg ga, fala yaqdiru du attan xalaa tarkihaa ci bàyyi mooy ga. Wa man lam yan ku yéene wut shay'an dara, fala yaqdiru du man xalam ci saalin ci topp ndigal fii ci moom, wala xala ji tinaabin du caagéenu ci moytu tere, maalam yatub li fekk tuubut. Atta ibu aji tuub ja nag mina dambi ci bàkkaar kaman mi ngi mel ne ka nga xam ne la damba di bàkkaar la di ko ñeel. La addis ba ne innamal a'malu binniyaat wa innama likulli imri'in ma nawa. Jëf yi mi ngi takku ci yéene rek, kenn ku nekk loo yéene moom ngay am. Sëñ bi doon na ci waxtaan ba joxe ci misaal, mu ne mas na ko misaale ñett ñi jëm ca marché ba. Kenn ki moom dafa yor njëg muy xaalis ba nga xam ne moom la ñuy jënde, te am yéene yi bu demee jënd lu baax daal di dellu si, xam nga ne kooku yéeneem rafet na. Ñaareel bi nag amul jenn yéene ju may bu demee ca marché ba sàcc fa mbaa mu xeex fa mbaa mu jéem faa nangu alal jàmbur ci doole. Ñetteel bi nag amul jenn yéene lu may demee rek di taxawaalu foofe ca marché ba. Ñett ñi kon wuute nañu ay yéene. Ku njëkk ci moom yéeneem dafa rafet dem waajal lam bëgg. Yéene mooy dem ca marché ba am lu baax lu mu bëgg a jënd te mu yor njëg. Ne bu àggee ñay jaay dañ koy njëkkante daal di koy jaay mu wàññi ko dellu si ci jàmm, xolam sedd mu bëgg. Ku ñaareel ki nga xam ne nag moom yéene mooy bu demee rek sàcc fa mbaa mu xeex fa mbaa mu jéem faa nangu alal jàmbur ci doole. Bu demee daal di gis ku xeex ak moom, te buñ xeexee ak moom bakkanam mën na caa des. Ndegam daal ak luubute moo ko tax a dem ca marché ba moom soo tuut du mucc mukk mukk. Fekk fa ku xeex ak moom Mbaa di jéem a sàcc ñu far ko rey, mbaa di jéem a nangu yëfi jaambur kooku ëpp ko doole. Lu ci nekk rek mën na ca am. Moo tax mu daaneele wal xiyaadu billahi taala, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku ñetteel ki nga xam ne dem ji taxawaalu rek ca marché ba mooy yéeneem, ne bu àggee ñu laaj ko ne ko waaw looy wut, mu ne dara, damay wëreelu rek, damay taxawaalu rek. Dañ koy wax ne ko jógal foofu, nun dañuy liggéey amunu sa jot. Sëñ bi ne kon gis nga yéene ni mu wutee, kee nga xam ne moom dafa yore njëg am yéene ju rafet, mooy jënd lu baax wàññi ko, dem na ñu jaay ko lam bëgg mu wàññi ko, sonnut, amul lu koy naqari, mu del seeg jàmm. Ka amoon yéene yi bu demee di fa xeex ak xuloo, dem na xeex nañu moom, jàpp ko rey ko. Ka demoon bëgg a taxawaalu rek dàq nañ ko ne ko jógal foofu. Mu ne nag bu dee ci mbirum baatin noonu la mbir mi xaw a demee. Booy bëgg a dugg ci ab néeg mbaa ci barab te laata ngay dugg nga am yéene yi sax fa ci jaamu Yàlla, mooy li xëy yaa nga fa di fa def lu Yàlla bëgg. Boo fa duggee Yàlla mën na laa baaxe jaamu rek ak lu baax rek nga fay def ba mu nga fay jóg. Mu ne it booy dugg ci ab néeg mbaa ci barab te am yéene yi mooy fa Yàlla, boo duggee ba ca biir faaw rek nga mooy Yàlla, doo mën a moytu mooy Yàlla. Buy dugg it ca barab te andul ak jenn yéene, dangaa tañaxu rek daal di dugg, amoo yéene yi boo fa duggee nekk ci lu baax, amoo yéene yi boo fa duggee dafa moytu lu bon. Boo duggee itam doo fa mën a def lu baax, doo fa mën a moytu lu bon. Kon nag kuy dugg ci barab te ànd ak yéene ju ñaaw, mooy rek mooy fa Yàlla, mbaa amul jenn yéene, war naa gaaw a fàttaliku tuub tuub gu sell, ndax Yàlla dimbali ko ba mu àgg ca barab boobee te nekke fa lu baax. Ndax Yàlla day ku baax, lu bàkkaar rëy rëy, moo xam yéene la, moo xam wax la, moo xam jëf la, bu ko jaam ba tuubee tuub gu sell mu jéggal ko mel ne mosu caa jaar. Attaibu min ad-dambi kaman la damba la. Wa min kalaamihi radiyallahu anhu wa ardaahu xanaa wa nafaxanaa bihi amin. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla, alxalili Yàlla mi ab xarit, alxabibi ki di ab soppe, almughni mi aju doyluloo, anil xaakimi walis aji àtte ja, wa tabibi akub doktoor. Sëñ bi daa waxoon baat yooyu rek mu nettali ko fii. Dane sant na Yàlla mi nga xam ne day xaritam di soppeem, doy ko sëkk ba aajowoo wut doktoor, aajowoo wut nitug tubaab kookee ñu ne mooy seen kilifa. Wa min kalaamihi aydan radiyallahu anhu wafxaloo dee leen def alxayra aw yiw, wala taqrabu te bu leen jege alfawaxisha ay ñaawteef. Inna Allaha naka Yàlla ya'muru dana digle bil adli cig maandu wal ihsaani akuk rafetal, wa yanhaa te muy tere xanil fahshaay walis aw ñaawteef wal munkari ak lépp lu ñu sib mbaa lépp lu bon. Bi suñ boroom ne wafxalul xayra, wax ci benn barab ne wala taqrabul fawahisha, wax feneen ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa yanha xanil fahshaay wal munkar. Sëñ bi doon na ci waxtaan waxtaanu laabiire jaam ñi, daldi ne laa taxtaqir bul xeeb xayran aw yiw walaw xalla ak doonte néewoon na.
Niyatan ci yéene, aw xawlan wala ci wax, aw fi'lan wala ci jëf, aw xuluxan wala ci jikko. Li anna qalilahu ngir naka aji néewam yu addi day àggale ila kathirihi jëm ci aji bareem, wa kathiruhu te aji bareem yu addi day àggale ila aksarihi jëm ci gën jaa bareem, wa aksaruhu gën jaa bareem yu addi day àggale ila ma jëm ci loo xam ne laa nihaayata déetub yemukaay laxoo di ko ñeel. Sëñ bi ne lu baax bul ci xeeb dara lu mu tuuti tuuti, moo xam day ci wàllu yéene mbaa ci wàllu wax mbaa ci wàllu jëf mbaa ci wàllu jikko, lu ca dara tuuti tuuti bu dee lu baax rek bul ko xeeb, ndax lu ca dara tuuti tuuti mën na laa yóbbu ci lu bari, lu bari la nag mën na laa yóbbu ci lu ko gën a bari, loolee gën a bari mën na laa yóbbu ci lu amul ab dayo, lu amul ab àpp. Wa misaalu dalika misaalum loolee, ra'ayta gis nga rajulan waay, fa sallamta te nga nuyu alayhi ci moom, wa sallama te mu nuyu alayka ci yow, wa takallam te nga wax maa xoo ànd ak moom bi kalaamin ci wax jayyidin ju di aji rafet, tayyibin ju di aji teey, mardiyin ju di gërëm, fa yuhibbuka te mu lay sopp xubban cofeel shadidan gu di aji tar, wala yasaalu te du deñ yan wi di yéene laka ñeel la alxayra aw yiw, wa yatakallamu te muy wax fii ka ci yow bil xayri ci aw yiw, wa yafal te muy def laka ñeel la maa la nga xam ne qadara attana alayhi ci moom minal xayri ci aw yiw, wa yajri tey daw may tey xew rek bay naka sa diggante wa baynahu ak digganteem ak moom shay'un mbir azimun muy aji rëy minat taxaabu bi ci soppante wa taxaawuni ak dimbalente ilaama ba ci loo xam ne laa nihaayata déet ab yemukaay la di ko ñeel. Wa kullu dalika te mboolem loolee min barakati dalikal xayri ngi tukkee ci barkeb woowee yiw al qalil wi aji néew, li anna qalilan ngir naka aji néew minal xayri ci aw yiw yaqoodu day womat alxuyoora yiw ya kullaha mboole seen. Wa man xasala ku sàggan anhu walis ko in xalaxa tëju anhu walis ko abwaabul xuyóori bunti yiw ya bi sababi tarki dalikal xayri ci sababu bàyyi woowee yiw alqalil way aji néew. Wa man ijtahada ku fardu fi axdi ma ci jàpp la nga xam ne xadara àttan na alayhi ci moom minal xayri ci aw yiw, walaw xalla ak doonte woon na yan xaadu daldi womatu ilayhi jëm ci moom kasirun lu bari minhu ci yiw woowee bi sababil qalili ci sababus aji néew ja. Wa hakaza niki nii laa taxtaqir bul xeeb amran ndigal min amrillahi ci ndigalal Yàlla, li anna amran ngir naka ndigal waaxidan luy lenn yaquudu day womat ilayka jëm ci yow al awaamira ndigal ya wasalaam. Li mu waxoon ne lu dara tuuti tuut bu xasee nekk lu baax rek bul ko xeeb. Mu ne misaal maa ngi nii, sëñ bi ne misaal maa ngi nii, man ngaa gis jëmm joo xam ne danga koy nuyu rek wax ak moom wax ju rafet, wax ju teey, mu daal cay jaare sopp la cofeel gu rëy rëy goo xam ne fu mu toll di la yéene aw yiw, di la ko waxal, di la ko defal, mujj sa digganteeg moom la ngeen di amante ci soppanteeg dimbalante kenn du xam nu mu toll. Te mu ne loolu lépp boo dee seet la ko jur lu néew a néew la, mooy rek ba nga taseeg moom ker ngeen mas a gise, waaye nga nuyu ko waxanteeg moom wax ju rafet ju teey, loolu rek moo jur lii lépp. Nga xam ne kon yiwu néew la woon ci cosaan, jur nag yiw yu baree bare. Moo tax mu ne lii lépp mu ngi bàyyikoo ci barkeb yiwu néew woowee, mooy tase ga nga taseeg moom, nuyu ko, jàmmanteeg moom, wax ak moom wax ju teey. Ndax mu ne lu dara tuuti tuuti ci lu baax rek mën na laa andil yu baax yëpp yëpp yëpp. Waaye nag Boo xasee xeeb dara ci baax yi lu mu néew néew, day mel ne bunti yu baax ya ci des dañuy tëju fi sa kanam. Maanaam mooy boo xasee xeeb dara lu baax, bunt boo fëggati di ca wut lu baax day mel ne day dëgër, loo jéem-jéem doo ko mën a ubbi. Mu ne nag boo dee farlu ci loo mën ci lu baax rek, lu mu néew néew nga def ko, da ngay daal di gis yu baax yu bare bare bari daanu ci sa kaw, nga jàpp leen te duñu la rawati. Mu ne itam kat xeeti ndigali Yàlla yi noonu la mel. Lu Yàlla digle lu mu néew néew na nga am yéene def ko ngir Yàlla, ndax taxaw ci lenn ndigal rek Yàlla mën na la caa maye taxaw ci mboolem ndigal yi ci des. Wa qaala aydan alqalbu xol ba ida jaala ndéem wëndeelu na fillaahi ci Yàlla rajaxa mu dellusi bil asraari ànd ak ay secret wal anwaari ak i leer wal barakaati ak i barke. Fal anwaaru leer ya taquuduhu danañu ko womat ilal jannati jëme àjjana allati wa'idal muttaquun. Wa ida jaala ndéem wëndeelu na fii gayrillaahi ci ludul Yàlla aaba mu dellu bi zulumaati ci ay lëndëm ànd ak ay lëndëm wal ak daari ak i nax-nax wal axyaari ak yu ñu sipp. Fa zulumaatu lëndëm ya tasuuquhu danañu ko jiital daañu ko màng ila naari allati waquuduha nnaasu wal xijaara wa salaam. Lu mel nii dana koy wax lu bare bari. Xol bu dee wëndeelu ci màggaayu boroomam ak li Yàlla sàkk di ci yéemu, buy dellu si moom xol bi ci wëndeelu googee day ànd ak xam ay secret, ànd ak leeri Yàlla, ànd ak ay barke. Te leer yooyee ak barke yooyee ak secret yooyee ñoo koy womat rek jëme àjjana. Bu xol bi dee wëndeelu nag ci lu bokkut ak Yàlla, rawante na mu xalaat ci lu aay, bu wàññiku ca wëndeelu googee, bu wàññiku day àndaale ay lëndëm ak nëx-nëx ak yu ñu sip yu bona bon. Lëndëm yooyee ak nëx-nëx yooyee ak yooyee ñu sip dañ koy jiital rek jëme ko ca safaan ba. Wa qaala aydan man farra ku daw ilaa xayrin jëm ci aw yiw, farra daw ilayhi jëm ci moom kullu xayrin yépp yiw. Wa man farra ku daw ilaa xayril xayri jëm ci dul yiw, farra daw ilayhi jëm ci moom kullu dayrin jëpp lor. Fa firroo kon daw leen ilallahi jëm ci Yàlla jamihan yéen ñëpp. Ne sëñ bi nee na woon ku fëx jëm ci lu baax, lépp lu baax fëx jëm ci moom. Ku fëx jëm ci lu baaxut, lépp luy lor ak yaraange fëx jëm si ci moom. Kon nag fëx leen jëm ci seen boroom ci topp ndigalam ak bàyyi tereem. Wa qaala aydan maa tawallada lu juddoo minal awaamiri ci ay ndigal yantaziru day néggandiku almumtasila aji topp ji ndigal inda baabil jannati fa buntub àjjana. Wa maa tawallada lu juddoo minal manaahi ci xeeti tere yi yantaziru day néggandiku almuqtaxima aji sotoxlu ja aji ñaaj ja lañu tere inda baabin naari fa buntub sawara. Wa maa loo xam ne tawallada juddoona mina duniyaa ci àdduna yartafihu day yëkkatiku wa yaraahu te koy gis kullu ahadin kenn ku ne fa yasiiru te muy mujj xaba andi ëppand mansooran bu di bu ñu wesaare. Bo sëñ bi nee na woon lu waay def ci xeeti ndigal yi pay ga day dem toog ci buntu àjjana di ko xaar. Lu waay def ci xeeti tere yi Mbugal ga day dem toog ci buntu sawara di ko xaar. Lu waaye def nag te àdduna rekk tax, loolee mën naa yëkkatiku ba ñëpp di ko séen, waaye day mujj rek tasaaroo di pënd, du am genn mucc. Maanaam wane ne daal loo xam ne àdduna kese tax lu mu rëy rëy ak lu mu yëkkatiku yëkkatiku du amuk mucc. Wa qaala aydan aljamhu boole bayna tawbati diggante tuub wa shukri ak sant huwa moom at tariixu mooy yoon wa. Li anna tawbata ngir naka tuub ga takk fii ka dalay fegal maa lépp loo xam ne yu addi day àggale ila naari jëm ci sawara. Wa tasiiduka te mu lay dolli maa loo xam ne yu addi day àggale ilal jannati. At tawbatu tuub taxliyatun ak fóot lay doon ak sang lay doon ba mu set. Wa shukuru te cant taxliyatun ak takkaayal la, mel na nga ne ak solal la. Fa taxliyatu rekki ga ci ayub mbaa fóot ga dindi ga lépp luy sikk muqaddamatun lu ñu jiital lay doon xalat taxliyati ci takkaayal ga mbaa nga ne solal ga solal ga. Mu ne sëñ bi nee na woon ab jaam daa war a boole tuub ak sant, ndax fu mu toll di jàdd ba noppi boroomam it di ko xéewal. Jàdd ga tuuba ca war, xéewal ga sant ca war. Te mu ne tuub dalay gën a soril sawara, cant dalay gën a jegeel àjjana. Tuub day dox sa digganteeg sawara, cant moom di la ñoddi jëme àjjana. Daa mel ne tuub gi mooy li ñuy wax sangu ba set, cant gi mooy nag solu. Faaw nag ne sangu ba set mooy jiitu soloo ka waaj. At taxliyatu ci tomb bi mooy safaanub at taxliyatu ci ñàkk tomb. At taxliyatu mooy summi loola ci lépp luy sikk ak lépp lu aay. At taxliyatu nag mooy takkaayale ngëneel, mooy li ñuy wax naa sangu ba set mooy jiitu soloo ko waaj. Bala ngaa soloo ko waaj da ngay sangu ba set. Tuub gi la ne mooy sangu ga ba set, cant gi nag mooy solu ga ak takkaayal ga. Wa qaala aydan idaa ra'ayta boo gisee allah Yàlla fi kulli shay'in ci mépp mbir, wahaba mu may laka ñeel la xayra kulli shay'in yiwu lépp lëf muy yiwu mépp mbir, wa waqaaka te mu fegal la dayra kulli shay'in lori lépp lëf, li annahu ngir naka moom xaaliqu kulli shay'in mooy aji bind lépp lëf. Ida ra'aytahu boo ko gisee fi shay'in ci mbir, jaxalahu mu def ko baaban muy bunt, yuusilu ko bopp dalay àggale ilayhi jëm ci moom. Wa in lam taraxoo ndéem gisoo ko fi shay'in ci dara, jaxalahu mu def ko xijaaban muy kiiraay ne baaraas baynaka sa diggante wa baynahu ak digganteem ak moom. Wal xiyaadu billahi taala wassalaam. Mu ne sëñ bi nee na woon Yàlla moo sàkk lépp, moom lépp, lépp loo xam ne Yàlla rek rek nga ca gis, Yàlla dala cay defal lépp lu di aw yiw, dàqal la ca lépp luy lor. Lépp loo xam ne itam Yàlla rek rek nga ci gis, gisoo ca leneen, Yàlla dala koy defal muy bunt bu lay àggale ci moom. Waaye nag boo xasee gis ci mbir ku bokkut ak Yàlla, Yàlla def mbir moomee mu nekkum ñàkk sa digganteeg moom.
Wa min kalaamihi radiyallahu anhu inna kullama naka lépp loo xam ne turiiduunahu da ngeen ko namm, mimma ca la nga xam ne tuhibbuunahu da ngeen ko sopp, fatlubuuhu na ngeen ko sàkkoo fii taaxatihi ci ak toppam. Wa kulluma lépp loo xam ne boo jàngee wa kulla nag danga mel ne ku baamu inna ji fii ne wa inna kullama taxaafuunahu da ngeen ko ragal, fatluboo na ngeen sàkku kifaayatahu ak fegam fii tarkil maasiyati ci bàyyi ak mooy. Ne sëñ bi nee woon lépp lu ngeen bëgg na ngeen ko wutee ci topp Yàlla, lépp lu ngeen ragal bëgg caa mucc na ngeen ko dawee ci sori ak mooy. Lu ngeen ñor di daal bëgg caa jot ñoddee leen ko topp Yàlla, lu ngeen ragal di ko daw na ngeen ko jiiñe dàqe ko sori ak mooy. Sori ak mooy mooy tax a mucc ci lépp lu ngeen ragal, sax ci ak topp mooy tax am lépp lu ngeen bëgg. Man farra ku daw ila ridaahu jëm ci ngërëmam, farra daw ilayhi jëm ci moom maa la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm. Wa man farra ku daw ila xayri ridaahu jëm ci lu dul ngërëmam, farra daw ilayhi jëm ci moom kulluma lépp loo xam ne yu xaafu def na ko ragal. Wax ju mel ni lim koy baamu day bari. Boo fexee jëm ci ngërëmul Yàlla la nga bëgg di ko ngéejoo daldi fëx jëm si ci yow. Boo fexee nag jëm ci lu dul ngërëmul Yàlla lépp loo doon ragal ak a wattandiku day fëx jëm si ci yow. Wa minhu aydan man tawajjaha ku jublu ilayhi jëm ci Yàlla bil maasiyati ci mooy, araahu mu wan ko jalaalahu màggam ga. Wa man tawajjaha ku jublu ilayhi jëm ci moom bil ibadati ci jaamu, araahu mu wan ko jamaalahu taaram ba. Wa man jazabahu koo xam ne ñoddi na ko aljalilu aji màgg ji, laa yaxaafu du ragal xayrahu kudul moom. Wa man jazabahu koo xam ne ñoddi na ko aljamilu Yàlla mi aji rafet, laa yaraa du gis su an lu ñaaw fi shay'in ci dara maa lu man di doon. Ne sëñ bi nee na woon Yàlla day aljalil aji màgg di aljamil aji rafet, maanaam amee sifatul jalaal amee sifatul jamaal. Ku ko dëgmal di ko moy mu wan la ni mu toll, wan la ragloom gi. Ku ko dëgmal di ko sopp ko jaamu mu wan la taaram bi. Te mu ne ku Yàlla xëcce melaw jalaal, Yàlla rek lay gis, Yàlla rek lay ragal, du gis leneen, du ragal leneen. Ku Yàlla xëcce nag melaw jamaal, melaw taar, day tax lu rafet rek lay gis, du gis mukk ci mbir lu may lu rafet. Bu dee nit Yàlla yi ni Yàlla y jëflante ñoom ci léeg-léeg mu feeñoo leen jalaal, léeg-léeg mu feeñoo leen jamaal, day feeñ lool ci ñoom. Wa minhu aydan ad-dunya àdduna mamarrun ab jaarukaay la, wal axiratu te alaxira hiya moom al maqarru mooy saxukaay ba. Man kaana ku nekk mururuhu rombam nga bil imaani wal islaami wal ixsaan wal waajibi wal mandoobi wal mubaahi ak lañu daganal, as-saalixi lay aji yiw, al muslixi tey aji defar, kaana ko nekk qaraaruhu ak saxam fil jannati ci ajana. Wa man kaana ku nekk mururuhu ak rombam bil kufri wal fusuuqi wa shirki wal xaraami ak ay araam wal mubaahi ak lañu daganal, al faasidi lay aji yàqu, al mufsidi lay aji yàq, kaana ko nekk qaraaruhu saxam nga finnaar. Wax ju mel nii dana koy baamu lu bare bare. Àdduna ab jaarukaay la, alaxira mooy saxukaay ba nga xam ne ku ko sanc doo toxooti mukk mukk. Mu ne nag ku jaar ci jaarukaay bi te jaare fi al iman Al islaam al ihsaan mooy gëm di wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf te Yàlla rekk tax. Bu la Yàlla wërsëgalee lu lew nga def ko ci la Yàlla bëgg te bañ ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib. Ku fi jaare nii bu ëllëgee foofe mu jëm àjjana moo fay këram. Ku fi jaare nag weddi ak moy ci ay cër ak def te Yàlla taxut, sëgg ci lu araam, bu amee lu lew yàq ko ci lu araam ak lu ñu sib, kon bu demee foofee sawara mooy doon ab saxukaayam, mooy doon këram. Wa minhum aydan al abraaru way baax ñi yaxuduuna danañu jàpp al masaaliha maslaaya wa yatazawadoona te ñu yóbbuloo bihaa ci ñoom ilal jannati jëm àjjana wa yantafihoona te ñu jariñu bihaa ca ñoom. Wal fujjaaru saay saay sa yaxuzuhum da leen di jàpp alwaidu takku ba wa yakuluhum te leen di lekk ak duudu sax ya wa yandafixoona te ñuy detteelu wa yatazawadoona te ñuy yóbbuloo bil mafasidi ci yàqu-yàqu ya ila naari jëm ci sawara. Faxud jàppal al masaaliha maslaaya maxa saalihiina ànd ak way baax ña al muslihiina ña di way defar. Watruk te nga bàyyi al mafasida yàqu-yàqu ya maxal fasidina ànd ak way yàqu ña al mufsidina ña di way yàq. Hakasa niki nii la al amru mbir ma. Falaasim na nga taqoo at tawbata tuub ga an nasooxa ga di ab sellaa kon wan niyata ak yéene ja alxaalisata ja de ji sell. Li anna tawbata ngir naka tuub ga as-saadiqata ga aji dëggu muslihatun aji defar la lil maadi ñeel la wéy wal xaali ak la teew. Wa kazalika naka noone ida kaanat ndem nekk na an niyatu yéene ja xaalisatan di aji sell tuslihu day defar maa la nga xam ne xaana teew na wa maag la nga xam ne yati dana ñëw film aali ca ëllëg muy ca kanam. Faj taxit na nga farlu tax nam kon nga màng wata hus te kon nga tuufu bi kulli xayrin ci yëpp yiw wasalaam. Mu ne ñu baax ñi nga xam ne dañoo baax tey baaxal buy nekkee àdduna dañuy seet la leen Yàlla wërsëgale ci àdduna ñu def ko yóbbal rekk jëm àjjana joojee. Buñ àggee Yàlla gërëm leen fay leen këri àjjana ya. Saay saay si muy ña yàqu te yàq luñ am ci àdduna dañ ko yóbbuloo rekk jëm ca safaan ba, sëgg ci lu Yàlla bëggut. Luñ am itam ci lu lew yàq ko ci lu Yàlla araamal ak lu Yàlla sib, sax ca noona nag ba àgg ca fañ jëm muy kërug safaan ba. Kon nag na nga yeewu nee na ànd ak ña baax tey defar te moytoo ànd ak ña yàqu tey yàq. Foo tollu na ngay tuub tuub gu sell di yéene it yéene ju sell, ndax tuub gu sell moom day defar la nga weesu lépp lépp ba waxtu wa nga tollu. Yéene ju sell nag moom day defar la nga tollu jëm ci kanam. Kon boo boolee tuub gu sell ak yéene ju sell sa mbir dal nay baax, muy la wéy muy la nga toll muy la nga dëgmal. Ndax tuub gu sell gu dëggu gi day defar la nga weesu ba fa nga toll. Yéene ju sell ji day defar fa nga toll jëm ca kanam. Yéene ju sell ji day tax Yàlla baaxee la ci kanam nga bañ a defaat luy mat a tuub. Kon nee na nga farlu, boo ko defee daldi am Lépp lu baax sàggan rek mooy xañe lu baax. Bismillahi rahmaani rahim. Asilatun li ay laaj la min amiri Ndar yu bàyyi ko ci kilifa Ndar ila cheikh yi jëm ci sëriñ bi al akbar ki gën a màgge, ki gën a màgg muy Sëriñ Tuubaa. Al awwal, laaj bu jëkk bi mooy manil lazi, kan mooy ka nga xam ne ta assasat sosoona minhu ci moom tariqatul muridina, yoonu murid yi, awalan ci ak njëlbeen. Attaani ñaareel bi ma mawliduhu, lan mooy waxtu juddoom. Attaalisu ñetteel bi ma makaanuhu, lan mooy barabu juddoom. Arraabihu aji ñeenteel ji man atbaahuhu, ñan ñoo di way toppam awalan ci njëlbeen. Alxaamisu juróomeel bi ma maqsiduhu, lan mooy ak jubluum ba ak jublukaayam. Assaadisu ak juróom-benneel ji mooy fii ay bilaadin, ana ci yan réew wala ci yan barab kaana la nekkoon yeejoolu di wëndeelu moom ki sos yoonu murit. Assaabihu ak juróom-ñaareel ji ma maxallu wafaatihi, lan mooy barabu faatoom ga. Attaamin ak juróom-ñetteel ji manil lazina, ñan ñooy ña nga xam ne xum ñoom albaqoona ñoo di way des xala tarixati ci yoon wa alqadimati way aji jëkk al aana léegi xaqan ci dëgg-dëgg. Attaasihu ak juróom-ñeenteel ji awalu man, ana kan mooy aji jëkki koo xam ne ahyaa dundal na haadihi tarixata wi la yoon fil ifriqiyati ci Afrique al garbiyati gi ko sow. Al haashir aji fukkeel ji ay baladin,